Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima, sant suñuy waajur, ñu ngi jaare ñëpp di jox seen wàccuwaay. Tey bu ngeen xoolee interview bi ñu def si TNTV, ñu ñëw seet si ñu pour ñu waxtaanee lenn lu jëm si suñu dëkk maam bu ñu naan Negue, bu nekk Jolof, ci commune Mboula, 47 kilomètres, 45 kilomètres de Daara. Tey nag waxtaan bi lenn la woon rek, lu dul goney Negue yi dañoo jug taxaw créer benn mouvement Ànd Taxaw Sa Gox pour élire benn candidat bu ñuy wax président Maodo Mbaj ci élection locale yi ñu jëm. Waaw, ñu bugg ci woo Jolof gi yëpp, xam ne tey seen doom moo soxla, muy président Maodo Mbaj. Xale yi Negue Ma Fierté créer groupe, créer benn mouvement pour jàppale ko ci bépp activité bu mu bugg a def. Moo taxoon tey ñu ñëw fii pour woo Jolof Jolof yëpp ci mouvement bi, di woo association Negue Ma Fierté yëpp, di ci njëkkee bu Dakar te président bi nekk Oustaz Gougne Mbaj, di ci teg bu Thiès, Ibrahima Diaw moo fa ne, di ci teg bu Kaolack, président bi ñu koy wax Pape Mor Kébé. Waaw, di wax ne rek tey dafa jot ñun doomu Negue génn fësal suñu bopp suñu borom activité yi dox ci biir commune Mboula. Boo xoolee commune bi yàgg nay def ay activité, ñun ay votants rek lañ ci woon, mais bi nag élection yi dañoo taxaw pour indi sàpp suñu candidat, ñu koy wax président Maodo Mbaj. Voilà, loolu nag dañuy wax ne nañ jàllale information bi pour tundu Jolof yëpp xam ko. Ñu ngi siy woo ñëpp nag, ñu ngi siy woo waa Mbéyeen, suñu mbokku Mbéyeen yi, di si woo suñu mbokk Mbayaawa yi, di si woo suñu mbokk Mbuula yi, di si woo suñu mbokk Koyli Alpha yi ak tund Jolof bi yëpp. Ñu ngi leen di woo, di leen wax naan daal Negue am na candidat bu ñu naan président Maodo Mbaj yu jëm si élection locale yi. Di si woo nag mboolem kuy Jolof Jolof. Mais woote bi nag dafa war a njëkkee si association Negue Ma Fierté yi ak mboolem yeneen association yi tënku si Negue Ma Fierté, ndax Wolof yi dañuy faral di wax naan bay sa weewu tànk. Waaw, moo tax ñu jiital ci woote bi association yëpp. Waaw, di wax ne mouvement bi, présidente bi Yaa Ndey Gori la, vice président bi Gouña Mbañ la Moustapha, secrétaire général bi di Ali Mbacc, adjoint bi Mor Diaw. Man mi di wax ak yow maay commissaire au compte bi, ñi may wax Dame Mbaj. Waaw, ñu ngi woo ñëpp nag ci Jolof Jolof yëpp. Ginnaaw affaire de local la, ñu fexe bépp Negue Negue bu dëkk Negue wala bu juddoo feneen fu dul Negue, bu élection yi jotee nga ñëw voté ci Negue, parce que nombre de votants yooyu noonu dañ koy soxla. Ñu ngi si woo bopp jeune bu dëkk Negue, di wax ne pare nañ pour licencier ñëpp. Dina am benn tournée buñ ci jéem a def bu am solo pour licencier ñëpp, pour fësal candidat président Maodo Mbaj bu ñu bugg a élire. Di wax ne au niveau de Daara, Modou Lay, Mor Lay moo yor affaire yi pour képp ki nga xam ne tey bëgg nga bind si liste yi foofu noonu nga watee ji Negue si suñu urne yooyu, suñu bureau de vote yooyu, parce que affaire yi raw gàddu la. Voilà, ñu ngi si woo ñëpp nag, ñu ngi si woo tundu Jolof yëpp, ñu ngi leen si woo. Moo taxoon tey ñi remercier si bii ñëwoon seet si ñu pour ñu waxtaanee si mouvement boobu noonu. Di wax nag activité Negue Ma Fierté yi jeexagul, parce que dès le maintenant ñu ngi créer, ñu ngi constituer benn daara bi nga xam ne pour xale yi Negue yi la ak sax lu dem ci tundu Jolof bi yëpp. Pare nañ pour xale yëpp jàng si xam-xam. Léegi ñu teg première pierre bi, gars yi ñu ngi ci travaux yi ak yeneen liggéey yu des, mais ñu ngi wax waa tund Jolof yëpp ñu bàyyi ñu xel, parce que dinañ def benn tournée Pour sensibiliser gars yëpp si affaire élection locale yi, surtout suñu rakk yi ak suñu mag yi nga xam ne ay étudiants lañ te dëkk si local boobu noonu. Ñu ngi leen di tàllal loxo te di leen bàyyi xel bu baax, di feddaliwaat kóllëre ak site bi nii, di waxaat que ne tamit ñun ñu ngi ziare waa Negema Fierté bu Kaolack, parce que ku ne xam ne ñun si association boobu lañ adhéré. Di leen wax ne ñoom tamit dañu def président bi Pape Mor na sensibiliser xale yi, ñoom ñëpp ñu fexe ñu amee carte d'identité, fexe tamit ñu dem bindu si local bi Negue pour ñëpp ñu mën a wane watee ji foofu noonu. Dinañ ci dox nag ay jéego. Xëy na tey site bi moo ñuy seet si woon, ñu bugg si leeral tuuti rek, mais xëy na dina am yeneen jotaay yu ñu ci def ak site bi, incha Allah, dem si président bi Maodo Mbaj, dem si mouvement bi tamit, seet présidente bi Ndeye Gori ak suñu papa yi fa nekk yëpp, ay papa Alaaji, ay maam Thierno, ñu cité si ñooñu rek, di cité suñu kilifa yëpp yi nekk si ginnaaw, di wax ni ñi ñaanal ñu Yàlla seen liggéey bi nga xam ne xale Negue yi ñu ngi koy liggéey. Di si gërëm suñu papa Pape Mbaj, di chef de village su Negue, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal taxawaayam te Yàlla guddal fanam. Di si ziare waale tamit suñu papa Boole Mbaj, muy imam bi. Di si ziare suñu papa bu fa nekk tamit bu ñu naan Alaaji Mbaj. Di ziare waa Jolof yëpp, buñ limee dañuy juum. Di ziare waa Negue yëpp, di ziare kilifa yëpp yi ñuy ñaanal. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Man nag may Dame Mbaj, doomu Moustapha Mbaj bi dëkk Kaolack ak Awa Mbaj, mooy wax ci turu waa Negue, di wax ci turu tund Jolof yëpp, di wax ne élection locale yi daal, Negue samp na ndëndëm ci élection yi, ànd ak président Maodo Mbaj pour suqali commune Mboula yëpp. Di wax ne doomu Jolof yëpp ñu ngi leen ciy woo, du waa Negue kese, ñu ciy woo waa Koyli Alpha, di si woo waa Médina, di si woo waa Mbayawa, di si woo waa Mbéyeen, di si woo waa Mboynaan, di si woo waa tund boobu yëpp. Di leen wax ne xëy na dinañ ànd ak président bi def ay sensibilisation, seeti ñëpp, toog waxtaan ak ñoom, wax leen ñun suñu programme lan la, pour ñëpp jàpp si, pour tey doomu Negue mën a jiite commune Mboula, ndax ñu gis suñu bopp. Parce que bu ngeen xoolee commune bi, bu mu commencé di dox ba léegi, Negue moom si ginnaaw rek la siy des ak suñu yeneen mbokk yi si ëpp. Léegi nag moo tax ren tey ñu décidé wut suñu candidat bopp, muy président Maodo Mbaj bi nga xam ne wóolu nañ ko si xarañteem, si xam-xamam, si bëgg Jolof, si bëgg surtout commune Mboula bi yëpp, parce que daanaka foofu la bokk si ndey si baay. Kon ñi ngi santaat bu baax, di sant waa site bi ñëw seet si ñu tey pour ñu waxtaanee loolu, di wax ne ni waajal ko rek. Bépp Negue Negue ñu ngi leen di wax ne nañu ko waajal bu baax a baax. Waaw, di si woo suñu benn yaay, ñu koy wax Seyda Seynabou Dam, di jàmbaar si lépp lu mu nekk. Ñu ngi koy woo pour mu taxawu si lépp loo xam ne waa Negue ñu ngi koy sumb. Di si woo suñu frère yi nekk Espagne, di si cité sama turandoo Dam, suñu papa Malick ak ñoom Pam Ndongo ak ñi fa nekk ñëpp. Ñi ngi jaare ñëpp nag, di jégalu si kàddu yi, parce que xam nañ tuuti nañ ci wax si wàllu Negue, mais tey ginnaaw Yàlla may nañu opportunité bi ñu waxtaan ci, moo tax ñu ne nañ profité lancé waale si loolu. Ne bu ñu fàtte tamit waa génération foot bi, xale yi ñu ngi waajal nawetaan yi, lépp lu si nit am rek si lu jëm si Negue, ñu ngi lay xaar ñu jàpp si équipe bi. Beneen affaire bi, di gërëm suñu responsable yi nekk Kaolack, ku si mel ne tonton Sayer Mbaj ak suñu tonton Souleymane, ay ñoom tonton Alaaji Maguette, ay suñu papa Seexu Mbaj, Di nuyu ay Papa Bolle ak membre yi nekk foofu yëpp, duñ fàtte wuñ Papa Alaaj Moustapha ak suñu yaay mère Issa, ay bàjjan Xadim Badiane, ñoom ñëpp ak ñoom bàjjan Ndey Uli, ñoom ñëpp ñu jiite mouvement bi. Waaw, di leen jaarwaat, di leen ñaanal Yàlla rek, di wax ne Nega daal soxla na commune Mboula bi. Am nañ candidat bu ñuy wax président Maodo Mbaj, ñu bugg doomu Jolof yëpp génn jàpp si. Ñu ngi leen di santaat beneen yoon, di leen gërëm.